Kër Serigne Touba gi nekk fii ci Tivaouane tàmbali woon nañu ab liggéeyam ci atum 2002, ginnaaw bi ñu ci jotee ndigalal Serigne Saliou Mbacké, di liggéey boo xam ne nii ci at yu néew am na ay jéego yu am solo. Ci bis bu tedd bi ñu jagleel alxuraan ak xasida, ci la ñu doon fàttali nag liggéey bi ak jéego yu am solo yi nga xam ne nii jot na cee jaar.
2002 boobu ci laay ñëw, ci lañ nasoon liggéey boobu, tegoon xeer bi, ginnaaw bi ñu ci amee ndigalu sëñ Saliou ak sëñ Mouhamadou Mourtala Mbacké, muñ joxe ci ndigal, joxe ci ñaan, joxe ci soññe. Biñ ci demee ba taxawal clôture kër gi, tax na biñ songee liggéeyu jumaa ji, waxi sëñ Saliou jooju feeñ na ci.
Gannaaw naal wu am solo woowu ci kër Serigne Touba gi, yokkaat nañ ci jumaa ju mag ci atum 2014. Liggéeyub jumaa ji itam ay jéegoom ràññeeku lool. Ñi jiite liggéey bi, gannaaw bi ñu waxee nag li ci des, soññe nañ bu baax a baax ci mbokki taalibe yi ñu gën cee def pas-pas.
Loolu jeexee nag, ci lañ songe jumaa ji en juin 2014, def li ñuy wax ay sondage, xool jumaa ji li fi nekk, moom la ñuy wax état des lieux, maanaam xool li fi nekk nu mu demee ak liñ ci war a def. Léegi nag mu des li nga xamante ne nii moom lañ war a songu ngir nag daal di yeggale liggéey bi. 2020, 2002 la woon, ñu ngi ci 2022. Kon nag nañ am pas-pas ñun ñëpp jéem ko yubbi nag ci 2022 bi.
Muy këruk Serigne Touba goo xam ne nii mu ngi fii ci Tivaouane, ànd ak jumaa ju mag. Biñ ko tàmbalee ak léegi, mbooleem xew-xew yi nga xam ne moo gën a ràññeeku ci yoonu murit fii ci Tivaouane, fii lañ koy amale. Ci teewaayu kilifa diine ak kilifa aada yi nekk foofee ca gox ba, tax na nag ñii di mbokki taalibe yi ci njiitu daayira Matlabul Fawzayni soññe bu baax a baax ci liggéey bi ñu mën koo àggale, am yéene tijji ko ci atum 2022 mi.